Jandeer dëkk bi wër xool ku fi juutu ku ne ñu teel laa duut baaraam. Ñi ci feeñ nag te feeñal seen bopp du problème bi. Problème bi mooy ñi bëgg a ŋarale seen tuun yi faw mu teppeeku taraat, parce que duñ leen may dara. Kenn mënatu fee nax kenn. Ñëpp ay set mbile laa leen te ñëpp a yeewu. Loi làkk français nañ ko defee nii ak dafa sensible ak yooyu. Ay mbaam àll ngeen. Yéen a fi voté loi wu ku toj dara, loi terrorisme, yéen a ko fi voté pour sàmm seeni alal. Voté leen criminalisation ngóor jigéen. Macky Sall, yaay seefu góor jigéen yi. Li la intéressé yépp pour ñu toj, pour ñu xeex, pour ñu lakk seen kër yi, da ngeen créer ay loi teg, garder seeni immeuble, garder seeni bien, préparer seeni oto. Ku leen laal ngeen ne da ngeen koy tëj à vie. Ba pare nag bëgg a toog di xotti seeni tuun, di ci roof ay carotte, di roof ay koy ci biir, di raxas ay douche, di puus ay day. Ñu ngeen ne du ngeen ko. Yéen a bon, yéen a bon. Lii sénégalais bu nelaw doo gor. Lii ala nelaw, nelaw amu ci. Aca jukki, nañ jukki, nañ jukki, nañ jukki, nañ jukki, jukki, jukki. Dugal baag bi ci teen bi, xool ñi yor diine. Fa ndox doon taaku fa dem fekk fa tepp tepp. Maag yéen du sedd, du mën a yomb ci yéen.
Waaw.
Du yomb de. Wallaahi du yomb.
Daal di jox ay ndigal état yi ne leen nag fexe leen ba góor jigéen yi dëkk ci seeni réew, sañ-sañ yi leen nit ñi xañ nañ leen ko delloo. Bu ñu waree doon imam nañ ko doon, am nañ ci sañ-sañ. Bu ñu waree nekk président nañ ko nekk, bu ñu waree nekk délégué de quartier nañ ko nekk. Loolu da ngeen koy tabax ci ay loi. Loolu mooy agenda LGBT, mooy naalu LGBT.
Na leer de, na leer de.
État yu bare nangu nañ ko, donte état yu bare bañ nañ ko. Bokk na ci état yi ko bañ Ghana gi sunu wet, Ghana. Bokk na ci état yi ko bañ Mauritanie. Bokk na ci état yi ko bañ Nigéria. Tudduma ay dëkk tubaab sax, mënoon naa tudd ay Russie, mais xëy na mën nañu wax ne daa sori. Waaw, léegi lu Ghana mën a bañ, Gambie bañoon ko ca jamono Yaya Jammeh, Mauritanie di ko bañ, ñun Sénégal ñu ne mënuñu koo bañ, ndax lan? Bu ngeen voté loi bi, loi bi dafa sensible, sensibleul. Da ngay wax ay kàccoor ñoo ci nekk bañ koo voté parce que am nañu intérêt ci góor jigéen ñi.
Waaw, ay doomaram lañ.
Et état Sénégal nag, agenda bi may wax, état Sénégal mi ngi ko yore di ko dérouler, di ko jaarale ci ay loi ak i pexe depuis 2016.
Bul ne état Sénégal doomi
Loolu moo waral ngeen di gis fii ci réew mi, ngeen xëy rek ñu dindi suñu carte d'identité yi, amatul turu ndey ak baay, te kenn laajul lu tax. Man dama wax ne suñu état bi am na problème, waaye ñun ñoo ëpp problème ñëpp. Identification koy buñ koy wax, mais ndey ak baay war a jiitu sax, diw mooy doomu diw ak diw. Loolu la ñu mës a xam ci àddina. Mais ñu xëy benn bés rek ñu jël décision suñu carte d'identité yi ñu dindi suñu turu ndey ak suñu turu baay, ne yow amatoo ndey ak baay, demal. Kenn posé wul question bi lu tax ñu dindi ko. Mais ñun dañu am problème. Dañu waroon exiger état bi ne ko yow ndey ak baay yi nga dindi pour lan la? Leeralal ñu lu tax nga dindi ndey ak baay, lan la? Identification la ñu soxla. Lu ñu gën a firndeel sa ndey ak sa baay mu gën a leer. Benn defuñu ko de, ñu bàyyi ko mu jàll. Mu demaat ba ci kanam mu créer benn référendum. Référendum bi bi mu ko defee lan la ca def? Mu def ci les nouveaux droits. Fàttalikul 2011 ca Nations Unies, les droits nouveaux yi nu voté loon góor jigéen ñi ne nañu leen utal ay àq ak yelleef yu bees. 2011 lañ ko defoon. 2016 ñu gis état Sénégal reprendre ko ci suñu constitution. Ñu ne mais attention, gars yi ñu ngi jëli ndigal ya, kon yemuñu ca, ñu def remaniement. Li nu njëkk a def mooy ñu créer ministère bu tudd genre. Waxoon naa la fi transgenre sànq, ñi nga xam ne dañu dem ba yëg ne buggatuñoo doon góor te ay góor la leen Yàlla bindee, ñu ne buggatuñu doon góor, ñu dindi seen awra nekk jigéen, wala jigéen gu albatiku nekk góor, wuti jabaru jigéen di sëy ak moom, wala muy sëy ak xaj. Loolu moo tax ñu indi le terme genre, parce que sexe ñaar dong la ci Yàlla bind, masculin, féminin, jeex na.
Genre nag mën nga nekk lu la neex. Soo nekkee góor jigéen ak lesbienne ak jigéen ak jigéen buy sëy ak lépp, dañu lay defal sa permis. Yéen ñi am permis ñëpp, ñu defal leen fa genre. Genre masculin, genre M la ñuy def. Genre féminin, genre F la ñuy def. Genre L, genre lesbienne lañ lay bindal. Genre G, gay, wala genre H, homosexuel.
Mais ñi ñooy ay doomu
Genre B, bisexuel. Genre T, T, genre transgenre. Ça
La ilaha illallah. Ay ay waay, fu ma jëm? Dégg nga de, doomu làpp toy bon yi, imbécile yi, leen Yàlla teral yëpp. Gis nga fi ñuy lonk ay L ak Z ak T ak X ak Y Z 0 20. Gis nga ndongo daara yi, gis nga bu ngeen jógul, imam bii, gis nga bu ngeen jógul fexe lëkkaloo gaa yi, xamante ñu xam mbir yi lan ak lan lañu li ñuy nasaka nocc. Ay doomaraam ñoo fi nekk ñoo xam ne nee nañ université lañ jaar de, ñooy borom xam-xam yi de. Doomaraam yi tappet nañu bon bon goo xam ne lu bon lu ne dañuy dem transport ñu ko, transporter ñu ko. Lu baax lu ne doomu xaraam yi exporté ko dëkk bi, génnee ko, yóbbu ko île des Caïmans. Doomu xaraam yi, L yeeg Z yeeg genre yeeg G yeeg yu bon yi, ñu transporté tel ñu ko, andil ñu ko. Waaye nag nañ leen dem, di ngeen am ay mbër yu bon de, di ngeen am ay nervi yu bon de, di ngeen am ay imam yu xaje yu bon. Waaye fa ndox doon taa, boo fa demee fekk fa tepp tepp. Dinañ am ay imam yu baax. Fa ngeen jëlee xaj yu bon yi, dinañ fa am ay nit yu wér, muy mbër yi. Nervi yu bon yi ngeen yor, dinañ yor nervi yu baax yoo xam ne dinañ taxaw jàkkaarloog yéen, defanteeg yéen ba mu saf. Du da ngeen di jàng bon, jox leen doole, jox leen alal, teral leen, amu leen loo leen def. Lépp lu baax ci ñun ngeen exporté ko, génne ko dëkk bi. Lépp lu bon ci ñun ngeen transporté ko, indi ci biir dëkk bi. Doomu xaraam yi, yéen a bon. Te bu ngeen jógee di xapp-xapp ak seeni galon, bu ngeen jógee di xapp-xapp di rëy rëyoo ko ngandal ngandalu, ndekete ku ci wéet rek sa jaafu bun yëpp rocceeku na. Jaafu taat, karaw taat yu sew yooyu yu weex yi rocc ngeen ndey lépp, seen taat yi didim na ba kenn xamul la lay niru. Yéen jaan juy simmeeku sax, boo moytul seen turu taat yaa ngi simmeeku cim. Yéen a bon wal xas. Nañ àggali, duma leen may dara. Newoon naa leen duma nelaw, ci yéen laay wird, ci yéen laay salaatul fatiha, si yéen laay xasaayit, si yéen laay yéen naafila laay def ak yéen ni naafila fajar. Fajar lañ jëm. Da ngeen di jaay bon rek, góor jigéen ñi, imbécile yi, jox leen état.
Yow loo doon rek mën nga xaj ci réew mi. Genre plus góor jigéen, genre plus jigéen ak jigéen, genre plus kuy sëy ak néew, genre gis nga genre dafa yaatu. Mais sexe mënoo wax ne sexe nangam, ñaari sexe rek a am. Moo yooyu la ñu indi dugal ko suñu biir constitution, utal ko ministère, ministère de la femme et de la famille et du genre. Loolu mooy agenda bi état bi yor di ko doxal pour protéger góor jigéen rek. Permis yu bëri genre lañ fa def. Bi coow lii baree ba wër àddina la ñu commencé di dindiwaat genre, di dugalaat sexe, parce que yëg nañ ne nit ñaa ngi xam li xew. Ñi mujjee am permis depuis mois de mars passé jëm si nii, ñëpp sexe lañ leen commencé defalaat, ñu ngi commencé roccewaat genre bi. Moo tax combat bi bu ko kenn arrêté.
Ëpp naa arrêté.
Am na mbokk yi laaj naan ana góor jigéen ñi. Gis naa benn mbokk naan ana góor jigéen ñi ngeen di xeex, ana ñu. Xam nga loolu yëfu dof la. Code pénal bii ñu changé daaw jéeg, gisu leen fa ay loi terrorisme fii, loi apologie terrorisme. Mais est-ce que terrorisme am na Sénégal? Ah, léegi lan moo tax ñu defar ay loi pour terrorisme?
Loi terrorisme bi ñoom bañ koy defar, imam, c'était juste pour que comme dañ doon dégg ñu ne dañuy taali seen kër yi, dañ doon réserver seen matériel pour bañ ku laal seen alal yi, seen intérêt yi, doomu xaraam yi, seen immeuble yi ñu tabax, li ñu sàcc ci ñun, banque yi ñu tabax, doomu xaraam yi, seen magasin yi ñu tabax, Auchan yeeg ñoom it seen yooyu. Ñu ne léegi dañuy fexe ba ku toj seen oto, ku toj seen boutique, ku toj seen kër, ñu accuser la comme roi terrorisme. Boobu ñoom lañ doon, seen bopp lañ doon défendre. Tey nag nee nañ leen ñun loi góor jigéen lañ bëgg ngeen voté ñu. Ñu ne ñu déedéet, ñu ne ñu déedéet. Parce que lu tax ngeen ne déedéet? Amul layam layam yi, amul wiiri, parce que ay góor jigéen ngeen, yéen ay lesbienne ngeen, yéen ay bisexuel ngeen, yéen ay xaj ngeen, ay xaj, xajub xaj, xaja leen gën sax, parce que xaj dina def dara ci kër. Waaye yéen da ngeen di rocc li baax ci kër gi yóbbu, lu war gental kër rek ngeen indi ci biir. Doomu xaraam yi, Macky Sall ak délégation ngeen ne bu ko kenn wax.
Ñuy wax mu naan li ma ci mitti mooy jël ay dañ koy waar kañ dinañ ko waar waar ko ñëpp.
Lan moo tax Sénégal changé code pénal bi di tëral ay loi yi condamné terrorisme te terrorisme amu fi? Parce que dégg na ko ci biti rek, mu ne xaaral ma gaaw ñàkk réew mi balaa terroriste yee dugg fii. Waaw, ñu ne la góor jigéen ñaa ngi fi, doo ko ñàkk, nga ne noonoo.
Déedéet imam, imam, foofu demeewul noonu, foofu demeewul noonu de. Ñun ay terroriste ñoo ñu yor, parce que terroriste weesuwul ay nit am pétrole, am gaz, am zircon, am or, am lépp, nga xañ leen ko ba pare wëlbatiku naan da ngay ñàkk yow kañ yaay terroriste bi? Ñoom ñooy terroriste, indil ñu góor jigéen. Terroriste weesuwul loolu. Ñoom ñooy terroriste, seen bopp lañ doon ñàkk. Ñaguñu parce que nit ñaa ngi koy wax ci àll bi de, xam nañ ne amu fi, mais problème bi seen bopp la ñuy ñàkk. Jërëjëf imam, gëstu leen rek, rax leen ci mbir mi, dugg leen ci biir.
Criminaliser nguur jigéen, nga xam ne moom li mu def moo raw rey nit, ab nation wu lëmm la labal. Lu toll ni président de la république naan góor jigéen rek ñu naan dañ koy criminaliser. Xam ngeen criminaliser mooy lan? Mooy dañu koy teg daan boo xam ne comme ku rey nit. Ma ne ko yow xamoo ne yow góor jigéen li mu def ëpp na rey nit. Yow Yàlla ne nañ ko rey, yonent bi ne nañ ko rey, yow nga taxaw di naqarlu loolu ba pare naan xeexuma, dooleelu ma góor jigéen. Foog ñu nangu ne réew mi bu ñu seetaanee tuuti ñu xef, góor jigéen ñi fii ëpp baat kilifa gum mën a doon, te loolu tàmbali na. Bokk na ci li Sénégal di ndamoo bu demee bitim réew, réunion yam fay def ak ñoom, mooy fii ci réew mi benn góor jigéen du fi dugg kaso. Loolu Ismaïla Madior Fall mii, justice bii moom lañ ko dénkoon, moo ko waxee bitim réew, moo dem ba Nations Unies ne leen ñun suñuy loi du tere ngóor jigéen. Ismaïla Madior Fall la ko wax. Lii bu laajoon vidéo dañ koy génne. Sénégal délégation bu mu yebal bitim réew bu demee lu mu leen di wax, ñun réew mu tolérant la ñu, du ñu xeex góor jigéen, benn góor jigéen du dugg kaso. Te loolu dëgg la. Fii Sénégal police dana def effort ba jàpp góor jigéen, bu yeggee ñu ne leen delluwaat leen parce que amul loi buy tere ngóor jigéen fii ci réew. Kon ñi ngi ñaan na ci Sénégalais yépp taxaw. Looloo tax ànd sàmm jikko yi jël boobu combat ne du seetaan mukk ñu jël agenda bu bon boobu installé ko ci suñu institution yépp. Su ëllëgee ab góor jigéen di daagu ci sa kër te doo ca mën dara, te koo koy ndeyu ñaawteef yi. Est-ce que xam ngeen ne ngóor jigéen day wàllaate? Gis nga ni ngas di wàllaate, laaj ko Oustaz Abdou Aziz Mboup, xam na ci dara, ma nga ca réew ma. Nee na ni ngas di wàllaate, corona di ko wàllaate, nee na ngóor jigéen a ko gaaw a wàllaate. Nee na amal benn góor jigéen indi ci koñ bi rek, balaa déwoon mu wàll fi ay xale yu góor yu baree bare danañ nekk góor jigéen. Mbonuk caay-caay nag ci ñoom la yam. Nee na fee ñu nekk dañu lay neexal pour ñu sëy ak yow, soo bañee dañu lay dàqe. Mu ne man sama bët moo ma may ab góor jigéen dàqe góor bëgg sëy ak moom mu lànk, mu di ko dàqe ba mu dugg ci kër gi mu topp ne par force dana ko tëddee. Bul ñaan Yàlla dajeek ñoom, danañu téye as gor toroxal ko sëy ak moom te du ci mën dara, te loi moo leen koy may.
Da ngay xool.
Kon li gën a yomb mooy bu dee ñun bugguñu góor jigéen, te loolu moo am. État bi nee na buggul góor jigéen. Waaw, ñu ne ko utal loi bu koy tere, mu ne non non, fii ak maa ngi fi du am. Te bés bu ne mu voté ay loi criminaliser vol de bétail, sàcc xar. Sàcc xar, président defar benn projet de loi criminaliser ne ku sàcc xar dañ la war a teg daan bu toll ni ku rey nit. Loolu président voté na ko fii ci assemblée, wala boog jox na leen ndigal ñu voté ko. Xam ngeen suñu assemblée yi ni ñuy doxee, mooy joxe ndigal. Criminaliser sàcc xar, sàcc xar, mu ne na ngeen ko criminaliser. Mu pare ñu ne ko criminaliser ngóor jigéen, mu ne non, loolu day ëpp. Teg góor jigéen daan comme ku rey nit, ba pare moo teg sàcc yi daanu rey nit. Waaw, sentiment bi mu am ci góor jigéen ñi te amu ko ci sàcc yi, lu ko waral?
Parce que koy bay bale duus.
Lu tax mu am sentiment?
Parce que koy bay bale duus wala ñu di ko balel duusam rek, loolu dong moo dal Macky. Leneen dal ko lu dul koy buy bale duus wala ñu di ko balel tuunam. Donc ça, c'est le seul sentiment, y a pas un autre. Voilà, doo maram la.
Góor jigéen ñi ba buggul ñu teg leen daan yu metti, te amul sentiment boobu ci sàcc yi, te sàcc yooyu ay sénégalais lañ, te amaan na góor jigéen bi muy protéger sax moom du sénégalais. Kon caaxaan baaxul. Ñoom dañu aw ci yoonu légaliser ko. Amul yoon bu koy tere fii ci réew mi, amul yoon buy tere ngóor jigéen, donte amul bu koy digle, amul lu ko digle, amul lu ko tere. Góor jigéen ku mu neexoon nga def ko fii ci réew mi, benn loi mënu la jàpp. Gendarmerie bu la jàppee téye la it, Boo demee, juge bi da lay bàyyiwaat nga dellu. Looloo tax Ànd Sàmm Jikko Yi ne nañu exiger ñu criminaliser ak ngóor jigéen, affaire bi leer benn yoon. Yóbbu nañ ko assemblée nag, ñoom ñu bloqué loi bi, bàyyee ko ca bureau ba. Président moo génn di leen layal. Ci ko xam séparation de pouvoir, moom waru ci woon a wax sax. Réew mu am démocratie, assemblée, président waru fa am influence bu mu leen di orienté, xool leen fii ak xool leen fa. Ñoom it ñu am waaye dugg toll ni naan waa duñ ko jël parce que président nee na woon amu fi. Loi boobu ngeen dégg ñu leen koy wax, article 319 condamné na góor jigéen, loolu amul, c'est faux. Acte contre nature la wax. Acte contre nature nag, góor jigéen ci la bokkoon, mais OMS ñoo ne góor jigéen mënatu cee bokk parce que nañ ko ci génne. Kooku ab gisin la rek, ba tax na état yépp ko ci génne. Ñun nag loolu lañ bëgg ñu def ko. Ñu ngi ñaan Sénégal yépp ñu def ko seen yëfu bopp. Liñ ciy rax naan ay dañuy politique ak duñu politique, ma ne ñun même bu fekkoon dañuy politique sax, waaw léegi après xanaa politicien bëggul lu baax. Waaw léegi yow bu dee da ngay politique rek amoo droit xeex góor jigéen, kon politicien bon na. Loi yenu fay wote, ay politiciens ñoo koy voté te loi yaa ngay jàll. Loi wu góor jigéen nag lay wu ne ña ngi ko koy wutal. Yal na leen Yàlla yërëm. Waaye daal bu ñu taxawul takku taxaw temm, réew mi danañ ko def réewum góor jigéen, réewum faramason. Tàmbali nañ fu ñu fekk sëriñu daara toroxal, fu ñu fekk doomu daara toroxal, fu ñu fekk góor jigéen.